Waaw sama gars yi, di leen wax nag, bàyyi leen xëcc bi ak li nga xamante ni bokkul ci làmb, da koy yàq. Canal Plus mi ngi am promotion. Boo demee décodeur bi 3000 francs nga jënd ko, nga monté ko sa kër. Kon gars yi, boo abonné waatee, dinañ la may 15 jours nga seetaan ko ak chaîne sport yi yëpp.
Le combat royal Modou Lo Sa Thiès sur Canal Plus Sport 1.
Kon nag fan si Sa Thiès yi ak képp koo xamante ni yaa ngi suivre làmb, sport ñor la, demal nga abonné ci Canal Plus te ngeen moytu pirate yi.
Piratage baaxul, dafay rey làmb te dafay rey économie. Ba pare yoon daf koy tere. Te ku bëgg a jàppale sport Sénégal, waroo sax nangu di seetaan ci piratage.
Le combat royal Modou Lo Sa Thiès sur Canal Plus Sport 1.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. En route vers le 5 avril, combat royal, Baye Ndiaye Albourakh Events moo ko tëgg. Mu war a dox ci diggante Modou Lo, le roi des arènes, ak Sa Thiès, le fils de Double Less. Tey nag ñu ñëw fii def ay shooting, fas yéene def promo combat bi. Sa Thiès, dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Maa ngi lay fay Lamine, di nuyu Sénégal monde entier aussi, di jëlee ci kàddu bi yëpp, ñu ñaanal ñi génn àdduna, Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana. Ñi tëdd hôpital aussi tamit, Yàlla yëkkati leen, ñi caafiti ginnaaw yi, Yàlla caafiti leen kanam. Di profité di baalu àq ñëpp ci weer bu sell bi, ñaan Yàlla bañ a nekk suñu mujjantum koor, Yàlla nanguñu suñu koor, defal ñëpp jàmm, sutura ak tawféex, xéwal bu bari. Di nuyu Sénégal monde entier, rawatina Touba, Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Thiénaba, Yoff, bàyyiwuñu kenn, rawatina sëñ Abdou Karim bu Falilou ak sëñ Modou Kara. Du nuyu aussi sëñ Mansour Ndiaye bu sëñ Ousmane Ndiaye. Di nuyu waa Casamance, Gambie aussi, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy suivre aussi tamit, di bëgg Sa Thiès ak samay mbokk. Merci.
Macha Allah, loolu am na solo. 2009 nga ñëwoon ci làmb ba 2026 nga bëre combat royal, 17 ans de carrière. Ndax yaakaaroon ne woon ne di nga ko bëre avant 2026 bi?
Non, làmb moom ça dépend rek ci ni muy ñëwee ak jour bi ko Yàlla di dogal. Gëmoon naa ni dinaa ko doon, gëm na woon naa ko bëri, waaye opté woon naa ni bëgg naa koo bëri fii ak temps. Mais du joteeg dara ak li na mel Yàlla dogal daal.
Gëmoon nga ni di nga ko doon, maanaam kon le 5 avril Sa Thiès day nekk roi des arènes.
Soobee Yàlla nekk.
Fan nga teg loolu noonu?
Ci Yàlla rek, man sama lépp Yàlla laa koy teg. Ah, lu ci des sabab lu moom dama koy def.
Da nga sabablu ba sentir ne instant bi am nga doole bu daan roi bi, da nga ko dàq bëree wala lan la? Parce que boo ne ma ci Yàlla rek nga ko teg.
Buñ ne sabablu moom, da ngay dem liggéey, gëm sa bopp. Waaw, man dama gëm ne rek Yàlla li muy maye war naa ci am, te dama gëm ni incha Allah dina ma ko may.
Fi Boy Niang jaar échec, Siteu jaar fa échec, Ama Baldé, ban jàngat nga ci def ñoom? Lan moo leen xañ seen combat diggante ak Modou Lo?
Nañu xool ñoom seen parcours rek, kii day daan kii, kii daan kii, kii daan kii, boo ko calculé ci loolu doo sonn.
Mais ñoom ay erreur, yan erreur la ñu def ba perte combat yi laa bëgg.
Dañoo waroon daanu rek, daanu nañu. Ku ci nekk def nga sa devoir en fait, amuñu kenn ku ci xalaat. Mii Boy Niang di Ama Baldé, Ama Baldé képp laa ci xam ne moom ba muy bëri jour bu doon sama sago du bëri. Waaw, du nag dañoo ne ci leneen, am na yoo xam ne doo ko développé parce que day ndur yàq daal.
Lan mooy sa différence ak ñooñu?
Dara, ay ndaw lañ, ñoo bokk benn période incha Allah.
Non, côté bëre, côté bëre.
Non, du ma ko du ma du maa koy wax parce que lu Sénégal ñëpp xam nañ ko, dëgg Yàlla. Li différence bi daal, bu soobee Yàlla, la cinq bu soobee Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla gunge rek ñu mottali ko.
Am na ñu jàpp ni Sa Thiès moo dàq bëre ñooñu Modou Lo daan, ndax da nga koy dëggal?
Encore daal awma leen lu ma ci existé wu lul pare naa, bëgg naa ko, te bu soobee Yàlla lépp li ci fulla ak fayda dinaa ko ci def.
Bi mooy si ñaata combat?
Yàlla xam ne mu jàpp ma sa samay combat, man combat moom bi xasee ba jàll jeex na.
En tout cas 2009 nga commencé bëre, préparation bi nga def ci combat bi nii, ndax mas nga ko def ci benn combat?
Ah, metti na de, wax dëgg Yàlla, ndax toog naa fi ay presque ay 8 mois, 7 mois yoo xam ne kenn gisuma, kenn xamu ci lu ma nekk. Boobu yëpp maa ngi entraîné aussi tamit, ànd ak ñi nga xamante ni dëgg Yàlla ñu ngi ma leen jàppale ci wàllu entraînement bi daal. Du bëgguma tudd seen tur, dama bëgg bàyyi ba yëf yi jeex daal, dëgg Yàlla. Waaw, comme Mohamed aussi tamit, ñoom ñëpp, Khadim boxeur, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni bëgguñu feeñ ci affaire média yooyu.
Ndax da am na ñu changé, ñu yokk ci staff yi, ñu si mësul bokk?
Sama man nag, ñi ma yoroon rek laa yor ba léegi en fait, mais su ma mel neen lu baax damay dolli, su ma mënta gis na leen nag ma yem ci li ma Yàlla may. Waaw, staff moom du dara, mooy ñi nga xamante ni ñoom nga nekkaloon.
Combat bi Sa Thiès, am na ñuy wax ni dañu commencé sentir Sa Thiès bi doon bëri ak Modou Lo, bi doon bëri ak Eumeu Sène. Ñenn nit ñi ñoo ngi koy wax, Ñu ni kersa dafa am ci diggante ak Modou Lo, Sa Thiès daf ko respecté ba mu ëpp. Est-ce que tamit loolu moo la xañoon sa combat ak Eumeu Sène? Parce que am na ñu jàpp loolu. Est-ce que loolu moo la ko xañoon? Loolu noonu nit ñi di wax aussi ni dafa commencé feeñaa sa diggante ak Modou Lo, est-ce que lu am la?
Est-ce que ñooñu pare dañ dem seetaan signature maak Eumeu Sène? Eumeu Sène sigguma sax di ko xool, mais Modou Lo ñi ngi wax ci biir wax. Mi ngi may wax, maa ngi koy tontu. Kon am na différence bu bëri bëri bëri. C'est ñooñu ñu ko wax mooy ñi nga xam ne dañuy bëgg ma nekk tàkk ci kawam wala genre yooyu.
Te lu doxee noonu.
Non, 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 tàkk ci kawam moom soobee Yàlla cinq lay doon.
Ma cinq lay doon.
Incha Allah.
Yaay tàkk wala moom mooy tàkk?
Man sama tàkk laa xam.
Parax parax boobu mu lay wax, ndax da ngay changer stratégie wala chaque jour li nga doon def ngay def?
Loolu moom la engagé, parce que ni ku nekk la la arrangé moom di nga ko jëfe.
Ah, loolu aussi engagé na la, parce que nee na yow man day ragal nga ñëw parax paraxee ba daanu.
Waaw, dëgg.
Loolu aussi concerné na la.
Li mu wax noonu man concerné wu ma, dëgg Yàlla. Man li ma ko war a def rek moo ma ñor, waaw.
Changé woo dara.
Pare naa ci lépp. Man maa soxla, maa bëgg, te bu soobee Yàlla naa ko jëli.
Da nga préparé wu ci say for wala ci préparation yi aussi waajal nga ci ay forum?
Pare naa ci bépp côté, pare naa ci tous les plans, wax dëgg Yàlla.
Ku ëpp doole?
Yàlla daal na ma Yàlla may ndam, waaw, mais li ma la waxoon daal.
Mais Sa Thiès, say supporter, il faut nga teg ci seen loxo lu leer.
Ni ma mel nii.
Boo jëlee affaire yi ni Yàlla de Yàlla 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 bay sa tool.
Liñ ma sant def naa ko, ñoom ñoo ma sax ne bu ci wax. Interview yi may def nii sax dañ ma bu ko defati.
Ah non.
Kon c'est-à-dire que li ma la c'est clair, bu doon bàyyi doo ma gisee, xam nga loolu.
Ah, say supporter bëgguñu ngay wax.
Bëgguñu may wax, bëgguñu ma def li ñu sekk ak man, dañ ma lalul nga jàpp sa ñaambur, demal nga entraîné, bu kenn xam ci loo nekk, bul wax ak kenn, bar bi sifflé nga dem def li nga xamante ni mooy li nga liggéey, point final.
Kon say supporter ak seen mbër instant yi moom dañuy dund stress.
Non, non, da ngay bàyyi ñuy yor wax ji ñu yor ko, ñi nga xamante ñooy jëf ji mooy loolu. Borom jëf du borom wax.
Bëri combat royal nga naan ma samay supporter nee nañ ma waroo defati interview, ah, awma ci lu ma ciy wax, damay bàyyi ba jour ji.
Lamine, da ci am solo. Gis nga, boo yeggee bu la neexee ne fàng, mais boo yeggagul da ngay làkkatu.
Da ngay yoot instant bi. Da koy yoddu sa xel.
Xam nga yéen waxkat, yéen kiy wax ngeen bëgg, mais man bàyyi leen ma lëlu nii ma toogee nii bala cinq. Li ma liggéey ak li ma denc man maa ko xam. Bu soobee Yàlla la cinq rek laa ko mën a wane, mais nekkul li ma war a wax wala li may yoo xamante ni nit ñi nañ ko xam, mais dañ ciy teg seen bët soobee Yàlla.
Sa face à face bi nga mujjee def ak Modou Lo, dafa am wax boo wax nga ma dégg ko ci côté xeex bi. Dégg naa la nga ne ko loolu kese nga ci am, ndax xeexu Modou Lo dafa danga koy sóoraale ci combat bi?
Dérangé wu ma de, wax dëgg Yàlla.
Kon lan moo tax baat boobu jóg foofu?
Waaw, parce que loolu la ci am, loolu laa ko wax, loolu dong la. Mën ngaa mu xeex xeex xeex, mën nga ci mën nga xeex, mën nga dem bëri, mën nga defi leen, mais li mu am taxul mu doy sama jëmm.
Kon loolu mu am doo ko may fu mu ko utiliser, maanaam xeexoo yow le cinq xeexoo.
Ah, damay bëri dóor de ci kàttanu Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam, mais daal ñëw ma fi pour négocier, ñëw ma fi pour pardonner ci dara.
Soo jàppee ngeen Modou Lo, lamb ji day jeex.
Soobee Yàlla, bu ma ko jàpp sax daa war a jeex, neex Yàlla.
Non, expert yi bari loolu la ñuy wax de, Sa Thiès bu jàppee lamb ji du def 10 secondes, du def maximum 20 secondes mu daan Modou Lo. Ndax yow gëm nga ne ngemb Modou Lo loo ci jàpp lamb ji jeex?
Dama jàpp ni bar bi sifflé dafa war a deex, dama ko war a daan que 5 minutes, 10 minutes, que soit que ñoom ñu cons ko, que soit que man ma diriger def lu ma neex, dama ko war a daan. Loolu mooy logique làmb, loolu mooy suma logique, te loolu laa gëm, Lamine.
Pare ngeen pour cons ko?
Cons yi lan?
Cons combat bi.
Mag ñi sax ñoo doon cons.
Ah.
Mag ñi ñoo doon cons, mais xale du cons làmb. Xale day ñëw jëlee fi mag dem yoonam. Cons moom laa arrangé.
Qualité yi nekk ci Balla Gaye numéro 2 ba su jàppee Modou Lo di ko daan avec la manière, qualité yooyu mu ngi ci Sa Thiès?
Dañoo bokkul sax ay Modou Lo ak Balla Gaye yi ngay tëkkale, bokkuñu bëri, bokkuñu qualité.
Non, tëkkale instant yow ak sa Balla Gaye laay tëkkale. Dama ne ndax qualité yi nekk ci Balla Gaye numéro 2 ba su jàppee Modou Lo daan ko ci 21 secondes wala mu koy daan avec la manière, ndax qualité yooyu noonu mu ngi ci Sa Thiès?
Ci condition ñaari adversaires yi taxawee comme ni ñu taxawee woon. Xam nga bee dafa ñëw taxaw ne day jeexaat ak moom. Ah, bii nag la ñëw def ko rek ñu xool, mun naa bañ a yegg sa fante.
Non, jihaad moom mënu cee ñàkk seen combat.
Waaw, kon jeex na.
Xanaa da ngay songi.
Da ngay song may lan? Man damay dem daani. Man dem daan moo ma yóbbu làmb ja, dem daan moo ma tax a préparé. Bëgg am ndam moo tax ma lëlu. Nekk ci sama bopp, fukki sama bopp, xam lu ma bëgg, xam lu ma bañ. Ñi yor wax ji ma bàyyi leen ak wax ji, man mi yor jëf yi nag ma denc sama bopp, garder lépp pour sama bopp, tranquille ak moral xel.
Demoo daal pour rayante ji?
Non, rey moom duma rey nit, waaye daal mun naa cee damm nit baa ma kii te di ñaan Yàlla nag.
Waaw.
Combat bi am ci jàmm.
Incha Allah.
Ndax Yàgg na, yàggul. Li war a yàgg bi ne préparation bi yàgg na, daa un mois yi manqué la ñuy bëri. Bu kenn gaañu, bu kenn blessé. Man nag maa ngi ci jàmm.
Non, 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 loolu ay wax gars yi dañuy saboté rek.
Déedéet, man Déedéet, du kat saboté, dañuy wax li am solo.
Non.
Li may waxi ñaan la, dama ne yàlla bu kenn gaañu, yàlla bu kenn faxaju.
Mais yow, yéen xanaa dafa am lu ngeen xam ne Modou Lo, parce que loolu yow ñi la jege laa dégg ñu koy wax, ah, ay bu kenn dugal médical boobu ba léegi yéen a koy wax.
Ah, déedéet.
Yéen a ci insisté. Dégg naa ko ci Lamine Golo, dama koy dégg ci live yi ñi nga xamante ne Dafa am lu ngeen xamal Modou Lo.
dëgg yàlla wax. Encore daal man awma bëy yi wax, ma dëgg yàlla man yorumay bëy yi wax, yoruma ay salade yi jooy. Man ñi ma yor xam nañ ma, li may liggéey xam naa ko, blessé wu ma na dara jotuma, maa ngi ci jàmm. Di ko ñaanal sama adversaire ci jour bi ñu dem ci bëri ci jàmm.
Amiin, yàlla ko
yàlla. Mais nag ku fa gaañu tamit dinañ ko gis soobee yàlla. Ku fa gaañu dinañ ko gis.
Actuellement ñaata séance ngay def?
Trois séances.
À 3 semaines du combat ngay def trois séances?
Waaw, dëgg yàlla.
Ci sa ay ndigalu coach?
Waaw.
Wala sa yaram moo ko nangu rek nga def ko?
Sama yaram nangu na ko, koor moom dérangé wu ma lu bari ci entraînement, lekk moom mooy loolu sonalu ma.
Yaa ngi woor?
Damay woor.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne tey dañ lay bëggee war a seetaan làmb ji mu war a daw ci canal bi, lan nga leen di wax de?
Waaw, di wax ni dem abonné wu rek te xamante ni mooy canal Sport, dem nañ ngeen jënd ñi nga xamante ni Décodeur bi waaw, 3000 francs nga jënd ko seetaan sa un mois presque.
Décodeur bi.
Boo abonné waatee comme li ñuy wax di nga am 15 seen xaw ma 15 astafurlah 15 jours.
Waaw.
Yoo xam ne dañ la koy may gratuite. Kon yaakaar naa ni canal ñëw na daal pour dooleel làmb ji. Aussi tamit làmb ji dina ko dooleel. Waaw, làmb moom ku ci dugg dana la xam, di nga gis sa bopp, xaw ma nag boo cofee daw. Mais daal ñu ngi fa.
En même temps tamit di nga mën a seetaan match Real yi comme yow Real ngay bëgg.
Waaw, man nag.
Sa adversaire nag moom catalan la.
Waaw, catalan la, maa ngi koy daan bu ñu paree tëggaat ko mas waa Barça ak waa Real.
Kon da nga koy aller retour.
Waaw, dañuy bëri boo ko daanee la 5 bu soobee yàlla, bàyyi jàppaata ñu jour waa Barça ngemb ko, man waa Real ngemb ma, ñu tëgg beneen mas. Ñu wanaat leen ñu seen morom ci football bi.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñi ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni dañuy jàppale, dañuy taxaw, parce que wax dëgg yàlla maa ngi gërëm baax Sadio Liiru Jaan aussi tam maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Ndem si yàlla.
Sonn na ci torop dëgg yàlla, te it li mu nekk fee yëpp chaque jour xelam mi ngi fi. Di nuyu Père Diaw. Waaw, di gërëm bu baax a baax sama papa Malick Gakou, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Di ñaan aussi tamit Lat Diop nen na taal xama ak Andaw, di gërëm monsieur le maire Ahmed Aïdara, wax dëgg yàlla moom it taxaw na ci yëf yi trop trop trop, jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Mohamed coach, di nuyu Fallou Tamba, di nuyu Fallou Dieng bor, di nuyu Fallou suma jarbaat commissaire xam nga dëgg yàlla sama famille Sakho yëpp maa ngi leen sant. Xaaral ma jox la benn liste boo xamante ne ñi moom dama bëgg ak sama waa équipe ñëpp maa ngi leen di gërëm baax nga tama xam naa ni moom temps bi dafa gàtt mais daal.
Waaw, mënu cee ñàkk.
Gërëmal ñi nga xamante ni dañuy mën a féete boore.
Ñii dañuy jënd billet wala lan?
Ñii mooy ñi may jàppale ci làmb ji, ñooy tax ñu am billet.
Ok.
Aussi ñooy tax lu bëree bëri bëri bëri.
Ak sarax yeeg yooyu ñoo koy génne.
Waa sarax ji génne ko Aziz ak ñëpp maa ngi leen sant kon Ndiak Masata.
Kon Ndiak.
Waaw, Baye Ndiaye xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen sant dëgg yàlla. Boo paree nga puus ko tamit.
Ahmed Aïdara, Malick Gakou, Nene Tall, Mbaye Touré, Omar Bass borom Thiès.
Sëñ Boy.
Assane marché bu bees. Nene Fall, Sadio Gambi, Jabel Touré Gambi, Ahmed promoteur, Mohamed Nabi, Boucher Ketchup, Kor Ndiak, Jibilo, Massata Ndiaye, Iliman Lam, Fallou Diagne, Fallou Tamba, Ahmed Nar, Pape Nia, monsieur le maire.
Waaw, jë nga beneen.
Mohamed Dieng, Kalidou Guissé, Papis Dieng, Maître Thiam, Fatou Ndiaga, Bintu Touba, El Hadj Centenaire, Mathias Manga, Met Sob borom Yaraax, doomu ndey Serigne Dior bu sëd.
Ak bu def bàll aussi tamit maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Bi ci des audio la ah.
Xam nga di nuyu fin bi yëpp ak golf, di wax nag Casamance. Maa ngi leen di woo ñoom ñëpp comme ni ñu ko daan defee, di wax ni képp koo xamante ne yaa ngi may ñaanal, maa ngi lay tàllal sama loxo di la combat baa ngi noonu, seen combat la incha Allah, ñaanal leen ñu la 5 ñu dem bëri ko daan. Di nuyu aussi tamit sëñ Abdou Karim bu Fàllilu comme chaque jour ñu koy waxee, sëñ Ousmane Ndiaye bu sëñ Mansour Ndiaye, Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di nuyu sama papa sëñ Modou Kara Axma, yow ci maa ngi leen sant bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Géejawaay bi, cité bi ma dëkk, cité gendarmerie Géejawaay bi yëpp, maa ngi leen di sant. Kër Massar, Touba, Tivaouane, Kaolack, parce que tamit daam gàm moom daanaka ñu ñëpp dañuy ñëw. Wax dëgg yàlla. Kon nag wax dëgg yàlla, fépp boo xamante ne supporter Sa Thiès nga fa rek, maa ngi lay woo di la wax nag jërëjëf, gis nañ taxawaay bi, gis nañ lépp. Sadio, maa ngi lay sant di la gërëm encore, maa ngi koy waxaat. Jibel Touré, maa ngi lay santaat di la gërëm bu baax a baax a baax a baax. Aussi tamit ki nga xamante ne mooy Neena Fall, ñoom ñëpp wax dëgg yàlla dañ ciy sonn loolu loolu loolu, dof ball, ñoom ñëpp chaque jour dañuy woote, dañuy def lu ne. Mais daal ak ko ñaay Touba ak waa Tindin yëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm. Ma Abdou, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Taxawaay bi yàgg na, gis nañ booba léegi bàyyi woo leen. Di nuyu Fall sama jarbaat aussi, as wax dëgg yàlla damay ànd ak ñoom. Di nuyu waa Noota Guy Jamaa bi yëpp, mi Tony ba mag ak Tony ba ndaw, ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñoom dañuy sonn ci combat bi. Di gërëm sama yaay baax, di ñaanal sama papa, yàlla ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana ak mboolem ju fa fekk ak ñi ko fa fekk ñëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Rendez-vous dimanche 5 avril, incha allahu rabbi, arène nationale, combat royal diggante Modou Lo ak nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Ba beneen yoon, incha allah.
Piratage baaxul, dafay rey làmb te dafay rey économie. Ba pare yoon daf koy tere. Te ku bëgg a jàppale sport Sénégal, waroo sax nangu di seetaan ci piratage.
Le combat royal Modou Lo Sa Thiès sur Canal Plus Sport 1.
Waaw sama gars yi, di leen wax nag bàyyi leen xëcc bi ak li nga xamante ni bokkul ci làmb, da koy yàq. Canal Plus mi ngi à promotion, boo demee décodeur bi 3000 francs nga jënd ko, nga monté ko sa kër. Kon gars yi, boo abonné waatee dinañ la may 15 jours nga seetaan ko ak chaîne sport yi yëpp.
Le combat royal Modou Lo Sa Thiès sur Canal Plus Sport 1.
Kon nag fan si Sa Thiès yi ak képp koo xamante ni yaa ngi suivre làmb, sport ñor la, demal nga abonné ci Canal Plus te ngeen moytu pirate yi.